Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد.
Waaw, gis ngeen ni nga xamante ni noonu la soxna su tedd si dugg see fii ci Madinatul Salaam, fi nga xamante ni fii la ñuy amalee toggub aljuma ji. Ñu koy dooree ci li nga xamante moom moo di guddik alxames, fanaan ci xëy defar ñami ba mu yemm. Soxna si mu ngi noonu nag di wàcc ci oto bi. Daanaka sax moom rek moom moo ànd dawalal boppam ba ñëw fekk fi mbokku taalibe yi. Ginnaaw nag bi mu fi fekkee ku ci mel ni soxna Adja ak soxna Batoor, ñu jiitu ko fii taxawu ndongo yi, xool li nga xam ne noonu la liggéey bi di doxee chaque ajjuma. Ñu nandal ci nag taalibe yi ak mboolem mbokkum taalibe boo xamante ni rek yaa ngi dox ca baat bi nga xamante ne Serigne Saliou tegoon na ko ci loxob Serigne Béthio, mu jébbal ko soxna Aïda Saliou, muy cant. Te cant nag buñ ko waxee mooy bernde, togg ay ñam joxe ko mu sax ci. Gis ngeen soxna si mu ngi noonu wàcc na, nit ñi ñu ngi koy nuyu, ñii di saraxole, ñii di ko reetaan, ñii di ko tàcc. Mooy wane ne rek namm nañ ko, te saa buñ ko gisee dañuy am mbégte ci moom ak kontaante, ndax nandal gi mu leen nandal ci njàngum alxuraan, jàng xasida ak sax ci li nga xamante ni moom moo di jaamu Yàlla, dëkk ci ak cant. Defe naa ni noonu la soxna si dugg see tey fii ci Medinatu Salaam, ci togg aljuma bi nga xamante ni dañ koy def chaque aljuma fii ci ëttub Serigne Béthio Thioune moom Serigne Saliou. Gis nga nag noonu ñu koy amalee, comme ni ma ko waxee woon ci ndorteel ba rek, muy togg yi nga xamante ni dañ koy togg, fas yéene ko tasaare ci Sénégal gépp, comme ni ma koy waxee, ndax dinañ am yoo xam ne Thiès la jëm, am ci boo xam ne mu ngi jëm ca diwaanu Diourbel, am yoo xam ne mu ngi jëm ca Touba, am yoo xam ne mu ngi jëm Dakar, am yoo xamante ne nag biir Madinatu Salaam ak li wër Mbuur, muy ndongo daara yi nga xam ne dañuy yeewoo fii nii ci Mbuur ak fi nga xamante ne moom moo di ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw tamit, mu leen di taxaw bu baax. Waaye li ci gën a am solo rek, comme ni mu koy defee rek, maanaam mënuñoo dajal lépp di wax fi ñam yi di jëm. Dañ leen a wax rek li nga xamante ne nii moom moo ci gën a fës, ndax suñ fi taxawoon di leen wax fi ñam ji di jëm yëpp, defe naa ni fii la ñuy fanaan. Waaye nag fàttewul ba tey état de santé ndongo daara yi, ndax suñ nee ndongo daara ne santé, parce que nee nañ la santé avant tout. Muy veiller tamit ci li nga xamante ne moom moo di wérgu yaramu xale yi nga xam ne dañoo nekk ci daara ji, ak fi nga xamante ne nii réew mi toll na fa, jàngoro yi bari nañ lool lool lool. Mu dajale équipe boo xamante ne nii ay médecin général yoo xamante nii dañuy taxaw xool li nga xamante ne moom moo di ay garab yi nga xamante ne xale mën na koo jariñoo, mu équipé ko, dajale ko, jox leen ko pour ñoom ñu fas yéene koo jël jébbal ko ñi nga xamante ne moom moo di ndongo daara yi nga xamante ne ñoom lay yët lii di ñam yi nga xam ne daf koy togg ci toggub aljuma bi di leen ko yónnee. Mu nekk nag geste boo xamante ne nii c'est à saluer, ndax olof danaan ndég ba jamoon maam jam baay, bu jamul doom rek daa teg yoon. Kon defe naa ni yoon wi Serigne Saliou nekk tàggat ci Serigne Béthio Thioune, moom la ko Serigne Béthio Thioune tàggatee, moom mu ànd ceeg ñaari bunte mi, ñaari amiram yi, ku ci mel ni soxna Adja Saliou ak soxna Batoor mi nga xamante ne xaddiw ñu benn yoon ci liggéey bi nga xamante ne ànd nañ ci ak soxna Aïda Saliou, di wane ne rek ndénkaane ba nga xam ne Serigne Béthio Thioune dénkoon na leen ko, muy soxna Adja ak soxna Batoor, ne leen àndal leen ma ak soxna Aïda ngeen wéyalal ma liggéey bi ak mbokkum taalibe yi. Defe naa ne ndigal loolu noonu jëfee nañ ko, ndax murit kat ndigal lañ wax, ndax ku tedd ki moo doon wax nit loo ma sori sori ngay taalibe di jëfee ndigal di bàyyi tere, jàppal ne yow yaay ki ma jege. Waaye loo ma jege jege te doo jëfee ndigal di bàyyi tere, jàppal ne yow yaay ki ma sori. Kon defe naa ni ndigal moom lu am solo la ci taalibe, ndax ak taalibe moom bu ndigal jógee ci moom rek, defe naa ni dara desatu fa. Bu ñu xoolee nag, gis ngeen fu mu toll, yaa ngi gis njàngum xasida mi ak wàccee kaamil li ñu def ko ay kuréel, jigéen ñi nekkee ci benn boor, góor ña nekkee ca benn boor, ñuy wàccee ay kaamil. Bu ñu paree tëj kaamil bi, jàng xidma bi, ñaanal mboolem Sénégal jàmm am fii, wér gu yaram ak lépp loo xam ne musiba la ak balaa buy lore, suñu borom fànkal ñu ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Saliou moom Cheikh Béthio, barkeb Serigne Béthio Thioune mi nga xamante ne nii moom la soxna Aïda yaakaar tey ak ëllëg, ak liggéey bi nga xamante ne nii teg na ko ci kawam, yenu diis mu yenu ko nag, attan ko lool, di ci dox, di ci wax, gëm ko, bëgg ko, ba nga xamante ni soo ko xoolee Serigne Béthio ngay gis, suy wax Serigne Béthio ngay gis, suy jëf Serigne Béthio ngay gis. Dara ay lu dul Serigne Béthio safu ko, bëgg ko, gëmu ko, ci Serigne Béthio képp rek dong ci lay dox.
Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen bëggoon rek saa su ne internet yi nga xam ne yéen seetaan Midactu ngeen di xam bu baax li nga xamante ne moom moo di jëfu soxna si ci togg aljuma bi nga xamante ne dañ koy faral di def fii ci Medinatu Salaam, ci ëttub Serigne Béthio bi nga xamante ne ni liggéeyal Serigne Touba ak yoonu Murit ak toppi ndigali Serigne Saliou moom rek moom moo ci war ci la sax. Donc nag loolu nekk na loo xamante ne ni woon la ñu fësal ko, won ko mbokkum taalibe yi, di ñaan képp kuy kilifa diine, kilifa aada, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ñaanal soxna Aïda Saliou bu baax a baax a baax a baax ak ni mu koy defee. Gis ngeen mbooloo mi ni nu mel, xale yu góor ñi ak ñu jigéen ñi, mbokku taalibe yi jàpp ci bu ñuy di raxas cin, ñii ñu ngi xam matt yi, ñii ñu ngi sóor, ñii ñu ngi xolli, ñii ñu ngi raxas ay ndab. Mu nekk liggéey boo xam ne dañ ko organiser, structuré ko ba nga xamante ne ni tout est organisé. Léegi nag ñu ngi noonu di waajal li nga xam ne moom moo di distribution ñami. Ñami dem na, am na yu jot a départ. Oto Diourbel bi départ na, gis ngeen ko noonu. Oto bi nga xam ne moom moo jëm Louga, bi jëm Diourbel départ na. Oto bi jëm Dakar mu ngi noonu départ na. Oto bi nga xamante ne moom moo jëm Touba mu ngi noonu départ na. Oto yi nga xam ne nag ñoo jëm biir Mbour nag, ñoom nag ñoom ñooy mujjee départ, parce que ñoom dafa bari biir Mbour foo xam ne ni ay site la yoo xam ne ñam yi dafa war a dem. Kon nag loolu nekk na geste boo xamante ni c'est à saluer, di ko ñaanal soxna Aïda Thioune, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na Yàlla yokk ay fanam bu baax a baax a baax a baax, muy dund di dund di dund ba fekkee njariñu taalibe yi nga xamante ni def na ko ci ñoom, muy tàggat leen ci nandal leen bëgg alxuraan, jàng xasida ak liggéeyal Serigne Saliou moom Cheikh Béthio Thioune. Jërëjëf.
إني سألتك خلبا عاسيا متواضعا وعلما كثيرا رنا في الله وتوبة قبلا ما من ند رفقا ما زوجة سلها لديني الله.